Mais père, tey koor gi tàng na de. Ah, bi mus naa mel nii. Man ajuma la koor gi doon saf, mais samedi tey dafa saf de, tey la gën a saf. Waaw, nu mu fa demee noonu? Ah fils, tey kay koor gi daa saf, xaw ma lu mu fa demee noonu, mais tey koor gi daa saf de. Soo moytu sax damay dog la laa war a def nii sax man. Waaw. Mais père, daa mel ni am na kuy fëgg de. Ah, gars yi dañoo bëgg fëgg ay buntu jàmbur weeru koor gi, xaw ma fu ñu jëm. Gars yi dañoo bëgg wër fii du jaay glace, wax naa leen ko ba sonn. Gars yi dañoo dëgër bopp. Jugal rek, jugal rek, xamoo lan la ñuy indil, xamoo lan la ñuy defal. Demal rek, mais balaa nga ibbi nag, yërlul buntu bi nga xam kan la. Waaw. Papa, pa boobu noonu la te mu leer rek, te mu yor verre yu ngande yi rek, te bët yi xulleeku, te biir bi rëy, te taat yi ngande rek, kooku la. Waaw. Ah, monsieur Diakhoumpa ngay wax. Yaay, bu mu dugg, bu mu dugg, kooku lekk rek lay def. Bu fi duggee mën nañoo lekkaale sax ñun ñëpp. Wax ko lu mu fiy def ba pare. Lan nga fiy def? Lan nga fiy def? Sama doom, tijjil ma bunt bi, damaa ñëw woor ba koor gi jeex rek ma dem ñibbi. Gaawal tijjil bunt bi, sa papa ngi fa wala dañoo wari?